Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ca ginnaaw bi ñu jógee Ndakaaru ñëw fi nga xamante ne mooy Ndiassane, ñëw fekk fi suñuy nawle, muy ki nga xamante ne mooy Abdou Lahad ak Père Bécaye. Ñoom ñoo bokk li nga xamante ne mooy Ndiassane. Gars yi ñëw nañ fi nag, lépp luñ fi ñaan Yàlla na nangu ci lu baax. Di ko yàgg a ñëw ay at yu baree bari bari, Yàlla defal ñu wér ak wér le sutura, ndax looloo jarañaan. Ñu toog ak le grand champion muy Alioune Seye 2, borom Gunaas, borom Géejawaay. Alioune Seye bi nga xamante ne bu jugee xale yi jug, mais nag xale yi nee nañ namm nañ ko. Lan moo xew? Alioune Seye day daan di yéex a am combat, ndax mbëri dañ ko ragal, wala moom la kase yi arrangé wul, wala mbëri ñu koy wax moo ko arrangé wul. Moom loolu dina ko leeral, mais dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi, mu nuyoog gars yi ba pare ñu daal di wéel waxtaan bi, ndax nee naa leen man ak yéen ak Mansour du yomb, te ku ne xam na ne pël moom bu toogee du yomb. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, maa ngi lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Kaar, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal xam nga xalifa Njaasaan bi, suñu borom gën ko kàttanal, may ko wér, may ko gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ fekk fii si Njaasaan, wax dëgg Yàlla muy invité axlu làmb yëpp, ñu ngi koy ñaanal suñu borom lépp loo xam ne def na ko fi tey rek, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Di nuyu axlu làmb bi fi teew yëpp, di nuyu suñu président équipe bi nga xam ne moom laa àndal fii, muy Pape Mbaye, xam nga ak Majju Majju. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di warmaal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lépp lu fi waaye ñaan ci gàmm gi rek, suñu borom def ko ay yiw, def ko ay teraanga, xëpp ko ci Sénégal ci barke Seydina Mohamed.
Amiin. Ayca, dama ne gars yi namm nañ la, muy safan si boo jugee ñëpp jug, mais dañ ne Alioune Seye saa bu bëree rek pour mu amaat combat day yàgg. Ñuy laaj ba xam mbëri dañ laa ragal, wala dañ lay proposer mbër du la arrangé, wala cachet yi moo la dul arrangé. Lan mooy problème bi exactement? Nit ñi mën a xam Alioune Seye lan moo ko tënk, wala lewet gi la?
Non, du lewet gi. Lewet gi moom en tant que xam nga bu ñu toogee nii moom lewet gi day ñëw, mais bu ñu duggee ci biir géew moom waaw day tàng, day metti. Mais nag yaakaaruma ne tardement bi yëpp ci man la nag, ndax lépp loo xam ne maa ngi koy war a def rek maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg. Mooy Non, gars yi dañ may moytu nag, dëgg neexul.
Dañ laa ragal. Dañ laa ragal.
Non, dañ maa ragal.
Maanaam comme ñenn ñi naan dañoo ragal Alioune Seye 2, da nga koy confirmer?
Non, dama koy confirmer, ndax tey jekkul jaadul, xam nga boobu ba léegi ma nekk samay dynamique, xam nga ak ci li ma génn, wax dëgg Yàlla di toog gars yi am combat te aw ma combat, loolu c'est pas normal.
Dara yàquwut ci yow, du problème mu kese, du problème adversaire, du dara. Kon adversaire yi ñooy anniversaire.
Adversaire la, adversaire yi ñooy adversaire, waaw, ñooy xool lu yomb daal. Mais man moom maa ngi ca la ma newoon rek, mooy li ma la wax rek, mu gaaw mu yéex day gën a métti ci ñoom, waaw.
Mu mel ni Alioune dafa am fu mu nekkoon ci làmb, mu sooxe comme liy xew rek ak liy dal ku ne ak mbooleem jullit, des fois mu neex, des fois mu naqari. Sama cat ak sama catu morom, fi làmb demee ba commencé ubbeeku, waa gis nga noonu la demee. Fi làmb demee ba commencé ubbeeku ci yow, gars yi di lay moytu, est-ce que loolu lu jaadu la?
Waaw, ah mooy li may wax rek, Yàlla moom mooy sàkk nit ki di def ñii seen yoon yéex, ñii seen yoon gaaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla rek. Ab jàmm moom day nangu dogal. Li ñu naan wërsëgu 9h moom yeew 8h du matin taxul la cee jot. Kon dañuy nekk ci lu ñu war a nekk rek, li si des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Mooy comme li may wax rek, lépp loo xam ne mbër làmboo na ko, man maa ngi ci subaa ngoon guddeeg bëccëg. Mais gars yi ñooñu moytu. Su ma demee ba heure bi nag, xam nga marqué waat samay empreinte, ñu bëri woon dana woon xam nga Alioune Seye mi ngi lii mi ngi laa, ba tey Yàlla dog waa génn ci làmb. Ma ànd ak sama ngor, gëm sama Yàlla, gëm sama bopp, waaw gëm sama bopp ne xam ne ñii ne ci làmb ji du leen luñ ma ëppalee, du ma ko bàyyi ak ñoom nag, dama koy ñaasante ak ñoom ba Yàlla indiwaat ma fii, waaw ba ñëwaat fii nii. Kon jekkul jaadul ma toog ba heure bi aw ma combat. Gars yi nañ ñëw ñu fo rek, kenn du daan kenn ba yóbbu ko seen kër.
Ñu ngi lay proposé ay mbër.
Waaw, gars yi ñu ngi wax nii rek, mais yenn saa yi ñu wax la ñoo xamante ni dinañ la arrangé, yenn saa yi ñu wax la duñ la arrangé. Waaw, ba tax na man moom maa ngi ci ginnaaw Abdou Lahad rek di ko déglu. Moom xam nga man daa am lu wàll bu ma yor, moom mu am lu mu yor, moom mi ngi doxal wàllam, man moom maa ngi nekk ci entraînement yi, nekk ci sama bopp, waaw.
Ñan ñoo lay bëgg a may sens, wala ñan nga bëgg ñu may la sens, ñan nga bëgg a bëreel? Maanaam Alioune Seye 2 tey buñ ko joxoon avance, kan moo koy gën a neex, wala yan avance moo koy gën a neex mu fanaanoo ko?
Waaw, non Pël moom wax naa ko waxati ko moom fu nii moom maye sens gi dafa doy sëkk. Boo xoolee sama carrière yëpp, man kenn musuma may sens, man rek man maa maye sens, musuma bëreeg nit ñu jox ko favori, man la ñuy jox favori. Kon dafa doy sëkk, ndax tey làmb munoo bëreeg ñëpp, da ngay bëreeg ñii, ñii bëreeg ñii rek ngeen daje ci kaw. Yàlla dogal na nag man bëri naa ñi ma war a bëreeg ñëpp.
Yegg si naa, na ma gars yi may sens.
Yow, buñ la doon may chance wala boo bëggoon ñu may la chance, ñan nga bëgg ñu may la chance?
Non, wax naa ko, waxati ko, nodd naa ko fu ne. Xam nga am na si ñoo xamante ni.
Bi daa am barke de Alburaax.
Micro bi rek lii loolu Alburaax du ñay caaxaan, du ñay foo. Yàlla seen jaamu yàgg.
Kandang kandang.
Non, du ngeen ay rëkki rëkki. Waaw, mais xam nga wax naa ko, waxati ko, Eumeu Sène maa ngi moom combat loolu àdduna. Waaw, waxoon na ko fi, waxoon na ko fi, mais xam.
Waxoon na fi da lay may chance.
Non, waxoon na ko, waaw, boole na woon ci ñi mu war a may sens, mais mën na am mu dem ba ci biir nag. Ah, dëgg neexul de. Cin bokk safin, cin ba ci nekk na muy safe, cin bu bokkoon safin doo ma yekkal, du ma la yekkal. Mais maa ngi koy wax de daal, chance bu ma doon bëggoon may na ko, na ma ko may quoi. Waaw, na ko confirmer. Waaw, bu mu ko def ay wax kese, na ko confirmer. Bu ko defee ñu mayante xaalis. Waaw.
Ko Eumeu Sène may chance bi nga ne woon nag, may chance, bul faire genre.
Non, day ñëw, day ñëw bu faire le genre. Waaw, Eumeu Sène ñëw léegi ñu kap foore mayante xaalis. Waaw, dëgg neexul. Non, jantal grand la nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na si ñoo xam ne nag, xam nga lu ñu naan non foo tourné rek laa Eumeu Sène daa mel da nga koo waaye ma ne leen wallahi la azim du ñaar dërëm suukar bu ma jël pour def Eumeu Sène ak añ bi ma añ nii, Yàlla ma reeseet yomal xiyaam. Waaw, lu nekk si man la, lu ma gëm ne war naa ko mën a daan la, moo tax ma koy kii. Te làmb loolu la baaxoo, chaque jour ñi nekk ci suuf dañuy bëgg a bëri ñi ci kaw, te dafa jot sëkk ma bëri ak ñoom quoi.
Du xeex bi lay gars yi di sóoraale.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk de, bu dëgër bi. Waaw, mu ngi fi de, day gën a wow rek.
Xeere bi la.
Waaw, bu xeere bi, xeeru géej. Waaw, day def.
Du yooyu.
Ah non, ñoom ñoo la gën a xam ne bii du yooyu. Cin bokku safin. Waaw.
Mais diiran bi nga bëree ba pare, woo nañ la di la proposer ay mbër, naan la comme tey Alioune Seye mbër bi lañ la bëgg a jox, wala boobu ba léegi kenn woowu la?
Non, gars yi ñu ngi may woo, gars yi ñu ngi may woo. Gars yi man li may def loolu lañ bëgg, dañuy bëgg kuy bëre muy yegg, dañuy bëgg kuy xam nga kuy tuus mu neex, kuy mobiliser. Waaw, maa ngi koy def.
Ñu lay proposé da nga leen a bëgg.
Waaw, ñu ngi may proposé nag, wax dëgg Yàlla ñoom laa parewul pour bëree quoi.
Ñan lañ lay proposé, yan catégorie?
Non, bëri nañ, bëri nañ, du ma fi nekk di tudd kenn di ko may, yaa ma gën a xam.
Mais lañ lay proposé ba tey.
Waaw, booy lañ may bëgg a proposé, te wax dëgg Yàlla newatuma. Waaw, wax dëgg Yàlla newatuma fi nag di waaw di font ak benn xale, maa mag loolu, waaw.
Ayca, noo gisee làmb jamono ji kon?
Waaw, làmb jamono ji moom macha Allah, wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, ñu laal bant. Dëgg Yàlla, 5 ans ci ginnaaw wala 3 ans ci ginnaaw ñu ngi doon wax làmb, xam nga mi ngi dee, mi ngi dee. Mais ci 2 ans yi moom wax dëgg Yàlla macha Allah, mag ñi ñu ngi bëre, xale yi ñu ngi bëre, làmb mi ngi dox, mi ngi neex. Kon Yàlla na continuer. Waaw, Yàlla na jàmm yàgg daal.
Li gars yi di waxee nee nañ làmb mafia la, ni muy taxee mafia la, da ngay confirmer la wala loolu amul?
Waaw, non, làmb mafia yi mënu see jóg. Waaw, làmb mafia mënu see jóg. Ñii dañuy am seen i mbër, ñii am seen i promoteur, ñii am seen groupe, benn clan boo xamante ni moom mooy loolu. Mais loolu ak làmb ñoo ànd, àdduna bi yëpp xam nga ay kii la. Waaw, ay link la, ay link la. Mais nag teewul da ngay war a def li nga war a def rek. Li ñu naan wërsëgu Yàlla, wërsëgu jaam moom Yàlla. Waaw, link ak mafia ak yëpp ci yem. Su wërsëg waree jógee ci pël ñëw ci Alioune Seye, wallahi lazim mbindeef mënu koo téye. Waaw, lu jot rek Yàlla def ko. Yàlla xamul lu war, Yàlla lu jot la xam, lu jot rek Yàlla def ko. Ba tax ñun ci loolu lañ nekk.
Nee nañ Alioune Seye 2 bu duggee ci géew bi moom day weex, xeteme lay doon. Mais nag bu làmb amul dara amul, day seete mbër, day xajam di attaqué waate.
Waaw, non, xam nga ku nekk ni la Yàlla bindee, dëgg la, loolu moom dama koy nangu. Loolu moom sama fët la bu baax a baax a baax. Ñu ne mbër dafa war a xajam, daa war di dëkkuwaate, daa war a xam nga def ay yëf di zembare. Man nag mënu ma zembare. Waaw, maa ngi koy jéem, maa ngi koy jéem. Mais daal wax dëgg Yàlla pël nit ku nekk ni lay xëy na man su ma bëggee mel neneen sax mën naa def lu ëpp, wala su ma ko defee tamit ñu bëri dinañ ma xeeb. Te nekk nit tamit nit ku nekk li la Yàlla cërale, xëy na noonu la ma Yàlla cërale, maa ngi koy sant Yàlla rek. Su ma yëngalee, su ma waree am combat na am combat, su ma yëngalu, su ma waree am combat na am combat.
Lamba communication nee nañ moo ànd.
Waaw.
D'accord.
Non, nangu naa ko 200 %. Làmb ak communication, ndax fii nii sa waay boo noppee gars yi fàttale de. Waaw, il faut ngay boole di ci wax.
Maanaam kon ñi naan comme tey boo génnoon wax tey si pël, suba nga génn wax gannaaw suba, kon bu ñenn ñi comme ñenn ñi ñu ko defee rek da ngaa commencé bëri wax, wàññil wax ci dama liggéey, kon ñoo da ngay jàpp ne ñii dañ may sànkul.
Non, ñii dañ ñooñ dañoo comprendre rek, ndax tey ji fii ku waxul ñu fàtte la. Seen nit ki ñuy ku ñuy gis, maanaam ku ñu ëpp lu ñuy gis rek kooku la ñuy bàyyi xel. Tey bu du woon loolu, tey sociétés yi nga gis yu mag yi nii tey bu ñu demoon ñëpp xam nañ leen. Tey lu tax chaque année ñuy génne xaalis bu weex taal di ko tegaat ci taabal pour defaat seen pub, c'est parce que dañuy bañ ku leen fàtte. Waaw, kon nag xam nga comme ñoom ñu nekk nga xamante ñooy lijjanti seen milliards def noonu, asamaan yow mi nga xamante ne kenn xamagu la.
Waaw, te làmb ak communication, boo ci dindee communication dara desatu ci. Waaw, kon dañuy communiquer, kon na mbër yi communiquer ba mu neex.
Kon ñooñu ñu daan gars yi dañoo bëri wax, ñoom bëri ñu wax, dañoo muuma.
Ñoom ñoo bëri wax ñoom, ndax ñoo gis lu war lu ñu war ta wax ñu koy wax. Voilà, nañ toog te buñ ma yëngalaan.
Ndigal nee na tey laa gën a mun a wax, du ma noppi de.
Ah, mooy tamit wax ba dund moo gën noppi ba dee de. Waaw, mi ngi noonu. Bon, ku noppi ñu fàttali li loolu. Ah, da ngay jaamu sa soxla de, wax sa soxla pour gars yi kii, ndax liñ naan sa jàngoro moom boo ko weeru du kii mooy loolu, waaw.
Ayca, Eumeu Sène rek nga lim ci kaw, am na ñeneen ñu fa ne wala Eumeu Sène rek nga choisir?
Tapha Tine, waaw, Tapha Tine.
Le géant du Baol.
Waaw, le géant du Baol.
Ah, loo bëgg foofu?
Jaar ci poqataan yi rek. Waaw, lii loolu.
Tapha Tine nga bëgg a.
Waaye la azim ma jaar ci poqataan wala ma jaar ci sax ci yàlla yi kay, waaw.
Yàlla njool.
Non, ci yàlla njool, waaw, day ne.
La képp.
Non, du ma kepp, ma kepp ma wëyale ko. Non, Tapha Tine su ma jëlee ci poqataan bi laay jaar. Su ma jëlee ci poqataan bi laay jaar.
Daal Eumeu Sène, Tapha Tine nga bëgg ñu jël la wala des na ñeneen?
Non, ñooñu, non, pour l'instant ñooñu laa kii, ndax instant bi sama carrière, wallahi la asim, bëggatuma lu ci yomb, waaw.
Da ngaa bëgg, da nga koo bëgg a indiwaat Géejawaay.
Non, dama ko bëgg a indiwaat Géejawaay, waa Géejawaay delloo ko fa mu nekkoon. Waaw, ndax xam nañ yoon bi, xam nañ sarax yi.
Làmb ak mystique.
Waaw, làmb ak mystique ñoo ànd. Waaw, làmb ak mystique, mais li ci am solo ba am solo moom mooy entraînement. Entraînement moom moo njëkk, mooy dernier kii, ndax tey jii nii nit di nga ko jekku ci géew, boo amul fulla dëgg-dëgg, amoo entraînement, mën nga ko bañ a daan. Kon entraînement moom mooy lépp. Mystique nag ak làmb ñoo ànd. Làmb moom kenn mënu ko wax génne mystique. Waaw, làmb ak mystique ñoo ànd, mais nag focus ci moo ba mu ëpp day tax dootoo gëm sa bopp. Waaw, li tax ngay gëm sa bopp moom mooy entraînement ba wow koŋ, ñoo fas yéene jëflante. Waaw, na ñàbb.
Xeere xeere.
Waaw, xeere wow koŋ, xeeru raay wala xeeru géej.
Ayca, nee nañ yenn communication yi day indi influence ci xale yi, ay comme Zembe rek, xaw ma comme yenn genre yooyu. Lan ngay wax xale yi bu làmb ubbee, nan la ñuy ñëwee, ñëw supporter seen mbër, ñibbi si jàmm, te ba saaga saaga baaxul?
Ah non, saaga moom baax na ci làmb ak bu dul saba. Saaga baaxul, maa ngi jégalu sax, saaga baaxul ci làmb ak bu dul làmb, saaga waaw. Loolu waaw, non, yëfu banditisme moom doxul. Man la sama waay, man la, billaay wallaay, nit ki boo respecté wu sa bopp, kenn mënu la respecté. Nit ki da ngay respecté sa bopp pare pour ñu respecté la. Mais yi gars yi bëgg a def nii di ko dugal ci làmb, bokku ci làmb. Li gars yi def nii di yëngal nii, wallaay ñu leen gën a sañ fuuf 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 fuuf, ñu ngi ci wet ga ne pat ak moom, te buñ duggee ci biir géew def différence. Mais tey ngay gis fii ku naan nii, ah xam nga, dagg yaramam, boo duggee ci biir géew buñ nee xaas nga xool fooy jaar. Kon affaire du loolu, affaire leneen la, mooy gëm sa bopp, entraînement ba woo koŋ, ñëw wane ko, loolu la.
Xale yi comme tey sa supporter yow la ñuy topp, maanaam tey porteur de voix nga, loo def dañ koy def. Kon mbër nan la war a comporter woo ñenn ñi?
Non, ni mu war a comporter woo mooy xam nga di def lu baax. Comme doo xam nga loo jëf rek, say rakk ak say jarbaat ak say doom laay mën a wax sax dañ ciy roy. Lépp looy def loo xam ne lépp looy def rek daa war a nekk lu baax, loo xam ne royukaay la. Mais tey xam nga génn tey da ngay gis ay ci TikTok bi, wallahi lazim, ay booy ndaw di def naka sudul noonu, da lay wóor ne xam nga lii nii bu ñu màggee nii nii nii, doo xool suñu ëllëgu réew. Man damay jékki-jékki dama ciy tiit, wallahi lazim. Kon gars yi xam nga nañ ñi nga xamante ni ñoom seen baat yegg na fenn fi, bu ñuy wax nañuy xam li ñuy wax, bu ñuy jëf nañu xam li ñuy jëfee, ndax ëllëg xam nga du añ du reer, waaye lu mot a sëdd la. Waaw, nañ lu mot a sëdd la, waaw.
Da ngaa jaaxle daal.
Ah, damaa jommi daal sama réew, billaay wallaay, ndax damay gis ay comportement yoo xamante ni, ah wallaay lazim, da ngay tiit. Xam nga léegi iñaanante bi, wàññinte ay bi, waxante yi ñaaw yi, xam nga koo jekku boo ko mënee rey sax rey ko. Léegi ci man monde lañ nekk, te boo xoolee ñu ne jullit nga, jullit nga, jullit boo xamante ne attan na yàq deru jàmbur, jullit boo xamante ni soo tegee sa alal boo ko wanee ginnaaw mu jël ko, nga taxaw ne jullit nga, kooku war nañoo xoolaat yow lan nga. Waaw, yéene ko safaan, loolu tamit kenn xamul lan la. Moo tax na Yàlla mi nga xam ne moo mën a wàññi daal, képp koo xam ne yor nga xol bu bon wala yéene bu bon, Yàlla na sunu borom wàññi, jubal la ba nga jub xocc ci barke Seydina Mohamed.
Ayca, boo fàttalee gars yi palmarès bi dina neex, dina leen gënal.
Waaw, dafa mel ni bëri na en 22 combats xaw ma 23 combats daal, waaw, su ma juumul.
Ñaata victoire?
Am naa 17 victoire, 16 ans su ma juumul, waaw.
Défaite?
Am naa 4 défaites, 4 défaites, 4 5 ans, waaw.
Ci sa combat yi, ban moo la gën a neex?
Sama combat yi bu ma gën a neex mooy sama premier grand combat bi ma bëree fële Alassane Djigo. Sama premier grand combat, Yàlla dogal ma bëree daan, waaw.
Maanaam yow premier bi da ngaa ñëw bëre daan.
Waaw, non, dama dóor mu daanu sax.
Waaw, damaa dóor mu daanu, waaw.
Diggante dóor mu daanu xa dafa yàgg ndekete.
Non, loolu ay kii lañ, ñoo bokk ndey ak baay.
Longue histoire la.
Loolu longue histoire la, loolu démb la, tey doog a ñëw. Xëy na gars yi dañuy doog gis loolu rek, mais loolu yàgg na. Te nag ci wax dëgg Yàlla, loolu lu ñu liggéey la nag, nekkul loo xamante ni dañoo xëy xëy rek mu nekk ci ñun. Loolu lu ñu liggéey la, ñu ngi ciy sant Mama Ba, sunu coach, dem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjana. Di ci sant doomam Zil, wax dëgg Yàlla mooy continuer liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom tamit gën koo kàttanal, gën a yokk xam-xamam. Wax dëgg Yàlla moom mooy loolu daal.
Ayca, yan moment nag bi nga commencé bëre grand combat nga daan, dóor mu daanu, ngay bëre muy neex, ci yan moment la la jafe-jafe làmb uy si?
Waaw, jafe-jafe la lu jafe-jafe, ndax moom musuma tegle ñaari defet. Waaw, ndax tey sama jafe-jafe yëpp mooy toog année balance. Damay bëre tey benn combat, combat 6 mois wala 4 mois, toog deux années balance. Boo xoolee sama carrière yëpp def naa ci presque ay, waaw, moo ko yàq, moo ko tardé. Alioune Seye dafa tardé tardé bi yëpp, toog bañ a bëre rek. Mais su ma doon bëree comme ni gars yi di bëree, kon weesu naa fi yëpp. Waaw, kenn waxatu ko. Boo xoolee Boo xoolee 7 ans année balance, boo ko génnee sama carrière u 15 ans, ñaata kii, ñaata yoon laa bëre?
Bëreeg Modou Lo.
Waaw, loolu rek, loolu la quoi, loolu waaw, loolu moo digal carrière bi, mais sant Yàlla.
Yàlla na fi gëj fu mu xam na.
Amin, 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 tufli ko fii. Amin, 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 Yàlla na ko Yàlla def, barke Seydina Mohamed.
Kon maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Mais ci biir tëj bi, bu ñu amee lu ñu yokk ci làmb ak ubbite bii ñu jëm, lan la ñuy yokk?
Waaw, man moom bu amee lu may wax moom, waa CNG laa koy wax rek, mais lépp loo xamante ni ñu ngi koy jël si décision làmb, moo ñu si yëgloo, ñu si yëgal, ñu si yëg ak waa axlu làmb. Ndax tey niñ naan waxtaan na neex borom këram, ndax ñun ñoo leen di liggéeyloo. Lépp loo xam ne ñu ngi koy nasaka nocci, war nañ cee yëganteeg, xam nga, acteuru làmb yi bañ ne lii ak lii, ndax ñun ñëpp lu defar làmb la ñuy wër. War nañ cee xool loo xamante ni moom moo gën ñu teg ko, mais jékki-jékki rek nekk sa benn néeg, xam nga, génne say décision ne far force nangu leen wala ngeen bañ, yéen a xam. Loolu tamit xam nga doxalul làmb. Waaw, lépp loo gis rek nañ ko waxtaanee, joo gis rek nañ ko jëfee, joo gis rek nañ ko waxtaanee la njëkkee. Waaw. Kon ñii sant ñëpp di amaat contentement pël di jàkkaar la yow. Wax dëgg Yàlla, yow moom sama lonkoo nga, loolu démb la, tey doog a ñëw. Di la ñaanal suñu borom kàttanal la, may la wér, Yàlla lafal la cet. Waaw, loolu man dool loolu laa lay ñaanal, nga yegg ni yoon ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko. Wax dëgg Yàlla, mbir boo ci ñëwee, boo yokku lekk yaa wàññi. Te wax dëgg Yàlla, bi nga ñëwee am nga foo fekk làmb, am nga foo ko yóbbu. Kenn dootul tudd làmb léegi te génnee la ci. Kon loolu sa liggéey bu rafet ak sa baax ak boole yëpp, xàmme mbër mu mag ak mbër mu ndaw. Tey foo bëgg, foo dugg, amoo sens interdit. Waaw, kon loolu sant Yàlla la. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa jàppale, gën laa taxaw rek, ak yaag sa morom yi ne ci làmb ji yëpp. Yàlla gën leen a kàttanal, site internet yëpp suñu borom defal leen tawféex. Di sant waa Seyde famille yëpp, di santaat suñu président écurie, xam nga, Pape Mbaye.
Ana Diaz warul jooy. Diaz warul jooy.
Abu diggante barke démb ak démb mu ngi yàq sama àdduna. War waraa mi nga xamante ni ba mu ko waxee wala war waraa ma topp man fu mu ne nii. Non, abu yebaate na nag. Abu, barki Sëñ Tuubaa, sa doom la mi waxoo ko dëgg. Mais non, mais abu dama koo bëgg. Nee naa ko nag nañ ubbi pantere, ndax fu mu ne nii moom am na ay xam-xam yoo xam ne bàyyam bàyyee na ko, te loolu da ko war a exploité. Ñoom war waraa jinne war waraa ak yooyu. Mais ñu ngi koy ñaanal nag, démb moom la woon anniversaire am, démb la woon anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you. Di ko wax ne dundal 200 ans, 200 ans yu tàmbale tey ci barke Seydina Mohamed. En tout cas di am contentement ak mbégte ci waa Alburax yëpp, di nuyu Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, xam nga, ak seen rakk bi, sama xarit bi, booy bi, non kii Khalil, waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Kor Ndiak Masata tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen bëggee.
Ayca, jërëjëf le grand champion Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay jaajëfal. Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfalaa rek, di leen kontaane, di leen wax ne que Alioune Seye 2 la woon, le grand champion, doomu Géejawaay bi. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, ba tax na fan si nee nañ namm nañ ko. Moo tax ma wëral leen ko ba gis ko, fase daal di waxtaan ak moom. Wax na nag li nga xamante ne moo ne ci moom. Nee na moom Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène la ciblé, nañ ko may chance mu bëre ak ñoom. Nee na Tapha Tine bu ñëwee da ko bëgg a indi Géejawaay, delloowaat ko fu mu ne woon. Ba Tapha Tine dina ñëw kon? Ah, kon est-ce que dina ñëw? Ndax xam naa ne Tapha Tine delluwaat foofu moom du ko gënal. Bëggul loolu, bëggul dégg li nga wax nii. Non, am ni bëggul dégg loolu. Doo loolu doobul duubul dof sax bëgg koo dégg. Dofu ama bu sàmmee bëgg te dégg loolu. Di jaajëfal ñëpp, di bégee ñëpp, rawatina diaspora bi, biir réew ak biti réew, ñu ngi leen di bégee, di leen ñaanal jàmm. Di jaajëfal Mansour le grand cadreur, di bégee ñëpp, di leen jox rendez-vous Ci yeneen daanaan, incha Allah. Merci beaucoup.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange. Pêche. Mu yéen. Ananas nag. Eh mbay lii. Cocktail bi moom.
Albourakh Events.